Le 6 juillet xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñu ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim yegsi na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non moom xalaatu ko def. Wax naa ko man maa ko dàq def njombe, moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Gora ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam.
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat Gora.
Amul dara lu dul forcé ci bëre, moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree, man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Gora la la fi bëree, nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO. Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Tey ngeen ñëkk a jàkkaarloo, Yàlla dogal mu am. Ñoo nooy wàcc ci wàccaay fu mu toll?
Non, saa pare na dëgg Yàlla, dëgg ba nga dégg dëgg moom. Maa ngi woon Dubaay, Dubaay Mboro quoi laa nekkoon, fa laa doon waajee combat bi.
Fan?
Dubaay Mboro.
Dubaay Mboro mooy fan?
Waaw, mooy Dubaay Mboro. Am na lépp.
Ah, mooy Dubaay Mboro.
Nuyu sama famille yëpp, ñu ne foofu ñëpp.
Ok.
Waaye amoon occasion pour lim pour nuyu leen quoi.
Son bi waaw.
Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, nuyu sama famille yëpp mooy loolu.
Ok, waaw, nañ dimbali ci son bi rek tuuti rek ñu waxtaan.
Baax, may ko sama tur yi.
Waaw, jaajëf. Nga am adversaire bu toll ni Jacob Baldé, mu jaral la nga dem Mboro comme ni nga ko waxee, Dubaay Mboro. Lan la adversaire moo toll noonu wala dayo wala lan la?
Non, Jacob dëgg Yàlla bàyyi ma xel, franchement parler.
Ah.
Pikine ku ma fa victoire nekku fa. 19 victoire la am, 3 défaites la am. Waaw, Jacob taxul ma intérêt quoi, franchement parler. Yéen la jaaxal ne mais man jaaxaluma quoi.
Lii loolu. Fan nga teg sa bët?
Parce que maa ko man yemuñ qualité, yemuñu quoi. Yàlla ñu Yàlla may fekk tal incha Allah rabbi.
Lan mooy
Maa ko daa ko bëre, maa ko daa xeex, maa ko ëpp doole.
Ah.
Te Yàlla naa man si kàttanu Yàlla
Gis nañu moom dafa gaaw, dafa mën ci njool yi ak ñi mën a xeex, parce que digganteem ak Alboury seetaan nga ko ni mu demee.
Njool yi bokkuñu.
Luy différence bi?
Waaw, man Yàlla dimbal na ma, man ñàkkuma qualité quoi.
Waaw.
Bokkuma si njool yi ñàkk qualité. Waaw, damay sant Yàlla bu baax.
Gars yi ko am leneen lu muy dugal.
Mais Thiatou Yoff nee na la nga bëgg xeex da ngay xeex, nga bañ xeex da ngay xeex.
Loolu mu ngi dépendre si moom rek. Man moo abuñ toll nii nekk na ma mbër moo xam ne dañ may gagné si bataille politique quoi. Waaw, moom lu mu bëgg rek. L'essentiel man pare naa pour deux côtés yëpp quoi. Pour bëre, pour xeex. Lu mu bëgg rek incha Allah.
Amul keneen. Ayca, kontaan nañu.
Waaw, di leen di woo nag sama open press le 11 la incha Allah.
Le 11.
Waaw, ngeen si woo yooyu ñëpp, mooy le 11 juillet quoi.
Le 11 juillet.
Vendredi laa ko def pour yëpp ñëpp ngeen am opportunité pour ñëw quoi.
Fan la?
Waaw, si stade Yoff yi ah.
Stade Yoff.
Open press bu mag la, ñu ngi si woo ñëpp nag.
Ok.
Allez waa gars yi, merci ah.
Jaajëf.
Damaa tooy. Yooyu Thiatou Yoff, damaa tooy Thiatou Yoff.
Soo gisee xam nga ne liggéey na. Mbër. Ndeysaan mu ngi noonu di dem. Yàlla na Yàlla may ndam. Wala jàmm rek.
Soo ko ñuy bëgg a am.
Géewaay lay garde. Géewaay lay garde. Barka borom doomu lay lekk. Géewaay lay garde.
Ñi ay tapet lañ ba ñu waay. Kat seen yaay benn par benn yéen
Xeex ba xeex ba waa kër Tuuti waa kër ba ay waay bàyyi leen yu neex yi ngeen di saaga yi.
ñuy
Géewaay lañu gare.
Dem leen, dem leen gars yi, dem leen.
Kii lu mu bokk ak Dame Junior, kii mu ak Dame Junior borom kap bu balan.
Bàyyi leen yu neex, ay waay bàyyi leen yu neex yi ngeen di yooyu kenn du ko tudd.
La ilaha illallah. Ña ngay coow. Waa Géejawaay ak waa Diamaguène ña ngay coow.
Ñi duñu dërëm. Siteu rek ñu ndey dem, ñun jàmmagal lañ dëkk, duñu ndey ragal. Loo leen am téye leen ndeyam.
Hey mbay guy gi. Mbay ngay xuloo. Eh bul dem eh. La ilaha.
Ki nga nekkee xale.
Waaw.
Mais doo am yaram rek ñu dugal la ji weerante ñu ne laan champion nga boo duggee ci làmba ji. Amul changé.
Kon da nga koy wulli. Da nga koy wulli.
Hey yàlla. Yàlla ngi ñëw. Yàlla ngi ñëw. Yàlla génn na. La ilaha illallah. Dugg na ci oto ba. Gaa ya ngay wax. Wuu. Ça chauffe. Nee na bu kenn yéeg ci oto bi.
Yaru rek, yaru rek, yaru wala seen mbër du ñibbi. Yaru wala Balla Gaye du ñibbi, du ñibbi.
Non non.
Gën a dof yaru wala Balla Gaye du ñibbi.
Non, bul wax loolu.
Ana waa Guédiawaye ñi ay tapet nekk si TikTok bi di wax kuñ si jàpp lekk sa lëfal ndey.
Bul wax loolu, bul wax loolu.
Ay man yi neex yi ngeen di.
Kera Daouda Sandwich a ngi nii.
Dof la ñu te sel
Daouda. Daouda ngi nii na Daouda Gorel.
te sel ñu dem amul leneen.
Ah.
Agum loolee day xaar
Dara jàpp leen si rek. Jàpp leen si rek, dañuy làmb, jàpp leen si rek, dañuy làmb dégg nga. Xam na jàpp comprendre nañ lépp mais jàpp leen si rek.
Barki Serigne Touba Mbacké, Balla Gaye du def dara.
Xam nga nangul leen ñu loolu.
Balla Gaye du def dara.
Balla Gaye.
Coow lee bari nii rek, Sénégal di wax nii rek.
Balla Gaye.
Waaw, ñu ngi jégalu, waaw, may la ñu loolu rek.
Ma ñu loolu.
May la ñu loolu rek. May la ñu loolu rek. Waaw, may la ñu loolu.
Siteu ngay ñibbi. Makan Siteu ngay ñibbi. Siteu ngay ñibbi de. Siteu ngay ñibbi. La ilaha illallah. Siteu ngay dem.